Ab l'accident bu metti moo jur musiba naaru laay foofee ca diwaanu Kayaar. Loole mi ngi dox ci benn moto Jakarta ak benn minicar. Ñetti doomu aadama daal di ciy ñàkk seen bakkan ci saase, muy choc boo xam ne metti na ba foo ko natt weesu na ko. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne daal nañuy gaañu rek, yóbbu nañ leen foofee ca morgue ba. Waaye nag ñuy nemmeeku rek yeneen doomu aadama yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Ñoom sapeur pompier yi ñëw foofee ca bërëb ba nag, jël ñi nga xam ne ñoom ñoo gaañu, yóbbu foofee ca lopitaan ba. Alkaati ci seen boor daal di ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne metti na ba weesu lool, askanu Kayaar di ko jooy. Njuuj njaaj ak wuruj ci diwaanu Thiès, benn doomu aadama ñu daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dafa encaissé xaalisu jàmbur ni dafay defar ab forage daal di xidden. Waa joojee lu toll ci 7 millions ak lu teg lañ ko jox, mu ni mër ca noonee sax lañ ko daal di teg loxo. Ci ginnaaw biñ ko tegee loxo, moom waaja janoo na ak attekat ya. Tax na nag daan nañ ko 6 weeru kaso yoo xam daf koy tëdd, waaye nag lu toll ci 7 millions yoo xam ne daf koy fay ndàmpaay. Ca diwaanu Tëngéej, wàllum ngóor jigéen, wàllante feebaru sida teg ko ci tayeef, waaye nag wàlli Sénébar ak yeneen ya ca law. Ba tax na nag ñu jàpp ci ab enquête bu brigade de recherche bu Kër Massar ubbi woon daal, jàpp nañ ci 6 doomu aadama yoo xam ne nañ ñett ña dañoo am VIH sida. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne jot nañ leen jàpp nag, liñ leen den toppee rek bokk ci ay tuuma yu fasantikoo yoo xam ne gàll nañ ko ci seeni ndodd. Ba tax na nag ci ginnaaw bi ñu leen defeeree, ñoom daal daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Ñoom gendarme yi wéyal ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag kenn ku nekk ci ñoom naka la sa responsabilité toll ci dossier bu ni mel. Ci diwaanu Kër Massar, ki nga xam ne moom mooy njàpp zo di feccukatu waykat ba, ci ginnaaw biñ ko tegee loxo, ñoom alkaati yi ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Ñu ni jàpp nañ ki nga xam ne moom moo ko doon jox seneebar boobee. Ñuy njort rek ni waajoojee nag, bu ñu sukkandikoo ci enquête yi, loxoom taq na ci mbir yooyee ba ni rib. Ba tax na ne ñoom alkaati yi yamuñu ca, nee nañu rek dinañu wéyale enquête boobee, xóotal dossier bi ngir mën a xam ñeneen ak ñan la seen loxo taq ci réseau boobee ba ni rib. Ci diwaanu Sédhiou, génnuk jéye moo fa xew. Benn oto boo xam nee nañu ca mairie ba la bawoo daal, foofee moo daal di mbëkk ki nga xam ne moom mooy ab dawalkatu welo ba mu daal di nërmee lu am ci ay gaañu gaañu yu metti. Moom xale bu góor boobee de, ci ginnaaw bi nga xamee ni daanu na daal, daal dinañ koy jël rek yóbbu ko foofee ca bërëbu fajukaay ya. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa dëkk ga nag ubbi ci ab l'enquête ngir mën a indi ay leeral ci l'accident boobee nga xam ne nemmee ko nañ ko ca bërëb boobee ak ñan la seen responsabilité nekk ci mbir moomee. Ca diwaanu Sédhiou, benn étudiant daal la ay defkatu ñaawteef dogale, dóor ko ba mu ni laaj, jam ko, daal di jël motoom ni mër daw. Ba tax na nag ñoom alkaati daal di ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Pompier yi def rek mooy jël xale boobee nag daal di ko yóbbu ci bërëbu fajukaay ya. Ñoom alkaati yi ni dinañ ci xar seen tànk tubay, ubbi ab l'enquête ngir mën a teg loxo defkatu ñaawteef yooyee, waaye nag nangu li nga xam ne moom mooy engin wu gone googe di ab étudiant. Di ni fàng ci ëttu yëglekaay yi di mbir yi dee saw ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ca diwaanu Thiès la mbir ma xewee. Dee saw daal 5 atu kaso lañ koy tëj ci benn dossier boo xam ne nee ñu ab poli daal la yoroon. Ci mbir mi nga xam daal daal nañ koy jugé foofee nag ci kanamu tribunal ba ci diwaanu Thiès. Parquet ba nag daal dina tëj 5 atu kaso ki nga xam ni moom mooy dee saw. Moom waajoojee liñ ko doon toppee rek moom mooy loxoom dafa taq ci mbir yi jaay ak jënd seneebar. Waaye nag moom waaja ci ginnaaw liñ ko tegee loxo tëj ko kaso, moom daal taxaw nag attekat ya weddi ba tëdd ci naaj ba. Nee na liñ koy tuumaal dara amu ca. Nee na colis bii daal dañ ko fayoon 1000 francs ngir mu yóbbu ko te yoon wala lañ ko jàpp. Waaye nag loolee nga xam ni moom la wax rek di lu doy waar ba weesu lool. Ba tax na nag ñoom attekat ya daal di dàqa di mbir moomee ba beneen yoon. Askanu Daaru Xuddoos dinañu mën a nelaw ba yandoor ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo waa ji nga xam ne daal doon nañ ko wër ay bés. Kookee nga xam ne moom lañ doon wër nag ca gendarmerie ba la mujjee teeri jee ci diwaanu Mboro. Ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, muy waajoojee nga xam ne daal nee nañu ñu ngi ko doon wër guddi di ko wëru bëccëg. Ci ginnaaw noonee sax lañ ko daal di mujjee teg loxo. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo ya commerçant ya nag di rafetlu liggéeyu alkaati yooyee ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ay plainte yu dul jeex daal dinañ koy déposé jëmale ko nag ci ak càcc gu metti goo xam ni doon nañ ko jànkonteel ñoom askan wa. Moom waajoojee naka ñu koy wër ci la ni mër, alkaati yi nag xar ci seen tànk tubay ba fi ne nii nee nañ ko taraw liis ba daal di ko yóbbu foofee ca nungu siin. Liñ koy tuumaal nag bokk na ci ay càcc goo xam ne amal na ko ci bërëb boobee, muy ay càcc yu doy waar ba weesu lool. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya nag nee nañ dañuy woyale dossier boobee ngir mën a xam ñeneen ak ñan la doon lëkkalool ngir mën a def lu ni mel. Askanu Kër Masamba Gueye ci diwaanu Thiès booloo ba mel ni benn say daal taxaw xeex rek yiy yàbbi ci li nga xam ne moom moo xew ci ginnaaw bi nga xamee ni maire ba Babacar Diop dafa demoon ca bërëb ba nag yëkkati ay kàddu jëmale ko ci village boobee di Kër Masamba Gueye. Moom jaraaf ba ne woon na rek dafa amoon yéene fexe ba Kër Masamba Gueye daal ñu boole ko ci ville Thiès. Waaye nag ñooñu nga xam ne ñoom ñooy dëkk foofee ca bërëb daal di bañ ba tëdd ca naaj ba lang li nga xam ne moom la maire ba yéene daal du leen arrangé benn yoon. Ba tax na nag ñoom bu ñu sañoon rek ñu bàyyi leen ñu doonu village, ndax li nga xam ni moom mooy rattachement boobee daal buñ ko amalee mën naa indi ay jiixi jaaxa nag, rawate na nag ci organisation ba jëmale ko ci gox boobee. Ñoom daal askan wala ñuy wax rek moom mooy ñoom daal village la ñu bëgg a doon ba ëllëg. Teewul nag ñu daal.
Daal di ubbil seen buntu ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité ya ngir waxtaan ba juboo, sàkki pexe yeneen yu dul boole village Massamba Gueye ak diwaanu Thiès. Leneen liy jaaba jonge ci réseaux sociaux yi di asuwaay su génn di tuumaal soxnaam ni dafa doon njaaloo ñeenti yoon mu koy jàpp ci noonee sax. Loolee daal di fes lool ci réseaux sociaux yi, ñu koy relayer. Mu doon nag ay kàddu yu doy waar ba weesu lool, ku ne yey yàbbi ci. Waaye ñooñee nga xam ne ñoom ñooy njabootu ndaw sa daal bàyyiwuñu seen làmmiñ seen biir poos, daal dinañuy weddi loolee nga xam ne mooy tuumay waaye ko ci waajooje nga xam ne moom mooy Cheikhouna. Cheikhouna la ma waxoon ci kanamu taskatu xibaar yi doy waar ba weesu lool. Nee na ki nga xam ne moom mooy soxna sa daal daa am beneenu góor gum doon lëkkalool, ba tax na nag kalaame na ko ci yoon. Waaye nag li ci doy waar muy beneenu kilifa diine goo xam ne nee nañ daf ko doon tere ngir mu def plainte boobee. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Cheikhouna, ba mu yeeyee ca mbir ma ba yàbbi ca la askan wa daal di dar seen gémmiñ ni kaw téef. Noonee la jabootu ndaw sa nag daal di génn yey yàbbi ci mbir moomee. Kenn ca ñoom ma nga naan Cheikhouna mi daal xamu leen ko, ndax ku doy waar la, nda daan xiiree soxna si ba mu ni laaj. Ci benn bis sax nee na daal dinay dóor ndoom ba soxna si ba yaram ba yëpp daggatoo. Loolee lépp sax di ay kàddu yi nga xam ne ngàll nañ ko ci ndoddal Cheikhouna. Waaye nag njaw des nam xam bi, ndax mbir ma nag mi ngi ca loxo yoon. Mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla ñu Yàlla may ñu yendu ko jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Bonjour sama gars yi, bon début de semaine à tout le monde. Kon dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers, mais laata loolu ko defee ñu nuyu suñuy xarit, suñuy soppe.
Ci Bigué Diaw, kooku suñu fidèle la, suñu xarit la, mi ngi ci diwaanu Sébi Xotaan. Kontaan nañ ci yow Bigué, nuyu nañ la, nuyu Sébi Xotaan yëpp ak li ko wër. Bigué moo ñu teewal foofee ca diwaanu Sébi Xotaan. Yelli Fall duñ ko fàtte, Yelli waalo waalo bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama doom baay. Noonu sax laay nuyu Pape Cissé, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop depuis Gambie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk gañ Banjul. Du ma génn Banjul, dinaa nuyu nga xam ne moom mooy Omar Ndiaye, moom it mi ngi ñuy dégloo ba Banjul, kontaan nañu trop. How are you? Pape Jara ca diwaanu Banjul la ñuy dégloo, waaye nag Abdoulaye Thiam moom it mu ñuy dégloo ca diwaanu Banjul, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ni caw ca diwaanu Espagne, nuyu ki nga xam ne mooy NSA Adoua Njaga Mbuub depuis Italie, ma koy nuyu. Du ma génn Italie, nuyu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop, moom it ma nga ca diwaanu Italie. Ñoom ñooñu fa teewal, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Italie. Sëriñ ñaa bëgg maafe, ma lay nuyu bu baax a baax. Xaadim Diop du ma fàtte, Xemes Jonno Xemes, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Omar Ndaw. Noonu sax laay nuyoo Mourtala Diaw, Mor Ndiaye, Alaaji Sall du ma ko fàtte. Waaye nag Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, mention spéciale, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. El Hadji Brahma Sakho également ñu koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, moom it ci kër gi la bokk. Malick Si Seddo Sebbe la ñuy dégloo ca diwaanu Matam, ñu koy nuyu, moo ñu teewal foofee ca diwaanu Matam. Malick, naka mu naka activité yi? Paco Diaz ca Bilbao, moom it moo ñu teewal foofee ca bërëb ba, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokk Bilbao yëpp. Ami Diallo duñ ko fàtte, xel dem ci Tafa Ndiaye. Noonu sax lay nuyu Alate English Club, waaye nag di nuyu Alma Gueye, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzaat, moom it moo ñu nekkal ca depuis ca diwaanu Nimzaat, nuyu ko, nuyu mbokk Mauritanie yëpp. Ndey Balla Ndiaye ca diwaanu Kaolack la ñuy représenté. Ndey Balla, bonjour, comment ça va? Naka Kaolack? Moom moo ñu teewal ci diwaan boobu, ñu koy nuyu bu baax a baax, nuyu Mohamed le prophète. Waaye nag Abdoul Samad Ndiaye mi ngi ñuy dégloo, Abdoul Samad Ndiaye mi ngi ñuy dégloo Paris, moom France la ñuy dégloo, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk France yëpp, di ko jaajëfal moom Abdou Samad. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, Seydou Ba ma ko fàtte, Diaspora Live Jolof ci kër gi la ñu bokk. Oustaz Medoune Diop ci diwaanu Brésil lañ koy fekk, mooy Oustaz Diaspora. Omar Ndiaye duñ ko fàtte, Wali Ndiaye, Awa Ndaw duñ ko fàtte, Pape Djibril Fall ca diwaanu Kébémer. Pape Djibril, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom su ma ko nuyoo nuyu naa mbokku Kébémer yëpp. Maam Góor Diagne bëgg maafe, Ousseynou Gueye ma koy nuyu, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala maa ngi lay nuyu. Awa Diouf duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Awa, naka journée bi? Bonjour Awa. Ale soirée ma koy nuyu. Ngañ Jaxumpa moom mooy Bawol Bawol, Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Kër Basin. Noonu sax laay nuyu Amady Dieye, nuyu Ndeene Massayer Ndiaye duñ ko fàtte. Waaye nag Oussou Marquinhos di nuyu tamit Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maafe. Seydina Omar, ça va? Naka suba si? Ba lépp jàmm rek.
Non, yow moom yaa bëgg maafe ak c'est bon. Angélique Rama Loppi, duñ ko fàtte, ñu koy nuyu bu baax a baax, Angélique Rama, merci beaucoup. Tajawu Sixaar, Ivan Cavolo naka noonu ñu koy nuyu, nuyu Dalzu Sow, Ibrahima Khalil Dia ñu koy nuyu, Gas Ndoy depuis Ndoy et frère depuis Mboro, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Ko bëgg tabax bu dëgër, waaw Jóob rek moo wóor. Ndoy et frère, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen encouragé, ñoom ñi ngi ci diwaanu Mboro. Donc noonu sax laay nuyu Maysa Diop, nuyu Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàttee, Mor Yacine Diouf également ma koy nuyu, nuyu Dame Guèye, Fallou Jéemi Boy Joola, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokk Italie yëpp. Noonu sax laa leen di ñaanale jàmm. Abdou Jeeju duñ ko fàtte moom it, may nuyu Hortense Ndione, moom it ci kër gi la bokk. Chela mi ngi ci diwaanu Mboro la ñuy dégloo, di ko nuyu, di nuyu mbokk Daaru Xuddoos yëpp.
Li nga xam ne moom la ñuy njëkk a waxtaane tey xewee ci diwaanu Thiès, di wàllum njuuj njaaj, wuruj ak mbir mu doy waar. En tout cas lépp nag basé woo ci IA, muy intelligence artificielle. Ay accident yoo xam ni lépp nee nañu ay tappale la, waaye nag ay voyage yoo xam ni Turquie la, yooyu yëpp mujj naa feeñ. En tout cas yéen ñëpp yéen a ngi naan waa mbir mi nan la mën a demee. Tribunal bu flagrant délit bu Thiès daal dinay dikk nag ci mbir mi nga xam ni daal wàllum njuuj njaaj la, wuruj, di mbir mi nga xam daal dem na ba jege 7 800 000 ci suñuy koppar. Loolu nag mi ngi dox ci diggante A Mbodj ak M Gueye, kii nga xam ni moom la ñuy tuumaal ni dafa jot lu toll ci xaalis bu ni mel, bu toll ci 7 800 000, moom M Gueye, ngir defar benn forage boo xam ni 130 mètres la. Waaye nag engagement mujj ko matale, ba tax na nag loolee daal di teeru ji ci loxo àttekat ya. Bu ñu sukkandikoo ci élément dossier bi, mbir mi mi ngi tàmbali 2025, ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji moom daal nay jot xaalis boobee ci loxol A Mbodj ngir mu defal ko forage boo xam ni nee na daal moom M Gueye wàllum forage lay yëngu. En tout cas bi nga xamee ni lëkkaloo nañu, dafa am lu ko waral nag. Waaye nag li nga xam ni moom moo ci gën a am solo mooy daal jox na ko xaalis bi pour mu defaral ko forage. Mbir mi daal mujjuta antu. Ki nga xam ne moom mooy A Mbodj mujj naa porter plainte kookee nga xam ni moom mooy M Gueye ci diwaanu Thiès, ndax liggéey ba nga xam ni moom la signé ak moom daa di nay rek tagga témbe. Waaye nag partie civile moom ci boppam daal di nay rek en tout cas def li muy def. Waaye nag moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee daal teg nañ ko loxo, daal di koy placer sous mandat de dépôt. Te xam nga ni mandat de dépôt moom, ku ne xam na lu muy tekki, ndax buñ la jàppee sous mandat de dépôt, ça veut dire tëj nañ la. 2025, bu leen fàtte, ci la mbir ma tàmbalee woon, muy travaux yi nga xam ni moom M Gueye waroon na koo def. Waaye nag placé nañ ko sous mandat de dépôt ci kanamu àttekat bi, mu daal di taxaw, waaye nag daal di rek weddi ay tuuma yi nga xam ne ngal nañ ko ci ndoddam ci wàllum njuuj njaaj. Nee na moom du trian, waaye nag di wax ne rek chantier bi, soo leen gisee mu tardé, maanaam commencé woon na chantier forage bi, waaye du moom ci boppam, dafa am ci ay loxo yu bëri yu mu jaar. Suñ demee ba ci biir di ngeen comprendre. Moom waa ji nee na soo leen gisee chantier bi taxaw, mooy travaux forage yi ñu waroon na dañ ko waroon a réaliser, waaye nag moom ci boppam dafa amoon yeneen i mbir yoo xam ne da ko waroon a def moom it lu ni mel foofee ca Sindia. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom daal, dafa jël contrat jàmbur ngir defar forage, waaye nag daal di am yeneen yu muy defaraat foofee ca diwaanu Sindia. Mu ni ci boppam nee na projet bi da ko mujjee woon dénk benn waaju ñu naan Asaw, maanaam daal jël na xaalis bi joxaat Asaw lim moom ngir mu defar pour mu eggale liggéey bi. Noonee waa ji nee na dañoo dem ba ci biir am ay jafe-jafe technique yoo xam ni ci bi ñuy liggéey la am, maanaam daal am na lu doxul te ci digg liggéey bi nee na la arrivé. Nee na loolee sax tax ba ñu mujjee rek daal di am ay jafe-jafe. En tout cas moom daal jafe-jafe technique yi ci la mujjee sukkandiku ni loolee tax sax travaux yi daal di dakk, daal di taxaw. Noonee sax nee na mu ni woon day jël, day reprendre travaux yi moom ci boppam, def ko ci beneen site. Moom M Gueye nee na foofee ci bërëb bañ ko waroon defee, nee na dafa am ay jafe-jafe. Nee na ñu jëlaat nag kii bi daal di koy changer ci beneen site. Nee na noonee sax lañ ko jàpp laata sax muy eggale projet bi mu doon tàmbali. Waaye nag lii xaw na la lëndëm trop trop. Partie civile bi di A Mbodj nag moom ci boppam nee na
Daal dinay joxe version, mooy version am dafa wute lool ak version wu M Gueye. Moom ci boppam nee na prévenu bi ci boppam def na façon bu nekk ngir gagner ay confiance am. Wax na sax ba ni M Gueye moom daf ko mosoon a orienté ci benn site internet. Nee na loolu sax moo gën a tax mu gëm ko. Foofee nag mi ngi fekk ay prétendument yeneen réalisation yu bëri yoo xam ne ay forage la te moom moo ko def. Moom ci boppam nee na loolu moom moo wane ni sax xarañteefam daal, loolu ci loolu la ko gëmee moom A Mbodj. Neen daal ba mu xoolee réalisation forage yi la ni kii daal domaine bi domaine am la. Donc di gis ni rek expertise bi mu am ci domaine bi. Waaye nag suñ sukkandikoo ci A Mbodj, ci ginnaaw bi mu encaissé 7 800 000, M Gueye dafa jël chantier bi joxaat ko beneen waa ji naan A Sow. Ci noonee travaux yi tàmbale waatagul sax, technicien boobee nga xam ne benn technicien lañ ko mujjee jébbalaat, maanaam A Sow da koo jébbalaat beneen technicien bu nationalité indienne, maanaam A Sow commencé wul sax daal di koy joxewaat. Affaire daal jàll nañ ci ñetti loxo, ci loxo M Gueye, jaar ci A Sow, léegi mu ngi ci loxo benn commune, benn waay boo xam technicien la, ab doomu Inde la. Moom ci boppam daal dinay dajeek moom it ay jafe-jafe yu metti, ay jafe-jafe technique yu jafe yoo xam ne doy na waar. Ba tax na nag moom it mu taxawal projet bi. Loolee lépp di ay mbir yi nga xam ne mi ngi xewee ci diwaanu Thiès. Partie civile bi nag nee na lool jamono ji muy woo M Gueye, moom mi nga xam ni moom moo encaissé xaalis bi nga xam ne mooy principal concerné bi, daf ko woo, waaye nag M Gueye ci boppam daf ko ni dafa accidenté ci yoonu Kaffrine bi, waaye nag dafa war a dem ci réewum Turquie ngir faju fa, ndax accident bi dafa metti daal, lam ko tegal doy na waar. Ci ginnaaw ay vérification, A Mbodj nee na dafa dem ba ci biir xam ni waa ji moom du foreur benn, muy du foreur professionnel, maanaam liggéeyum forage du métier. Waaye nag li nga xam ni moom la ko wanoon muy image yooyu, nee na image IA la yoo xam ne IA, intelligence artificielle lañ ko defaree ba noppi daal di koy modifier. Mooy ay mbir yu doy waar, te loolu pourtant moom moo tax kóoluteem ci waa ji gën a yokk. Avocat am nag daal dinay wax ni rek tribunal bi na ko jàpp ci lu nekk, waaye nag na ko tëj ci lu toll ci ab diir ba noppi mu fay 13 millions virgule huit. Loolee sax ci titre dommage et intérêt lay mën lañ koy kii, parce que 7 800 000 la joxe. Waaye nag ñii nga xam ne ñoom ñooy avocat am nee nañ na fay 13 800 000, parce que waaj li mu def dafa doy waar. Procureur de la République gis ni tamit mbir mi doy na waar, te ki nga xam ne moom la ñuy tuumal weddiwul dara ci liñ koy toppee, ni nañ ko tëj moom it 6 weeru kaso yoo xam daal il faut mu tëdd ko. Défense bi nag daal di wax ni rek li nga xam ne moom lañ koy toppee mënuñu cee boole wàllum njuuj njaaj, ndax waa ji amul benn njuuj njaaj bu ñu gis ci mbir mi. Ni nag prévenu bi ci boppam def na genn wàllu liggéey bi, xëy na kay dafa dem ba ci biir am tolof tolof nag, ni nañu requalifier feey def ko dindi ci wàllum njuuj njaaj, waaye nag daal di koy yóbbu def ko abus de confiance, ndax yoon dafa war a xool bu baax li muy def. Tribunal bi nag finalement daal dinay rek déclaré ni ki nga xam ne moom la ñuy topp di M Gueye nee na moom moo tooñ, waaye nag 6 weeru kaso yoo xam daf koy tëdd lañ koy tëj. Waaye nag daal di jëkkati nag xaalis bu toll ci 7 millions ngir mën koo ndàmpee ki nga xam ni moom mooy A Mbodj. Mbir mi nag di mbir mi nga xam ne mbir mu doy waar la, di suñu actualité des faits divers. Ñu bàyyi leen ko fii. Bii nag dañuy xaar seen réaction ci commentaire yi. Bu weesoo loolu, sama gars yi, am na yeneen mbir yoo xam ne xew nañ ci réew mi, waaye laataa loolu bii dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax yenn saay day am ay mbir yoo xam dafay xew ci biir réew mi te daanaka suñ la ko waxoon sax doo ko gëm, ndax xool leen rek mbir mi bu baax. Léegi nag damay ñëw ci beneen mbir boo xam ne bii moom seen réaction laay xaar ci commentaire yi, ndax kii dafa dawee ca Mauritanie, ñu tëddee ko fii ci Sénégal, yàq ko, muy xale boo xam ne du xale bu am at yu avancé. En tout cas 15 at la ñu tëj kenn ci ñoom, muy Fatou, moom mooy xale bu jigéen bi di Fatou Fall. Ci ñi ko def ñaawteef bi daal tëj nañu 15 at kenn ci ñoom. Fatou Fall moom ci boppam dafa daw jóge ci sëyam, te ma nga woon di sëy ci Mauritanie laataa muy dal daw nag di ñëw Sénégal. Waaye nag yoonam dafa mujjee ci musiba, di métit boo xam dund na ko daal. Maanaam da doon sëy, daanaka xale bu jigéen la bu doon sëy Mauritanie.
Dawee Mauritanie, ñëw réewum Sénégal. Waaye nag moom ci boppam dafa dugg ci car rapide Samba Laobé bi. Ci ginnaaw bi mu dajeek ñetti doomu aadama yoo xam ne daal dañ ko mujjee fowe, caxat caxatee ko, yàq ko daal ba mu ni yaxet. Xam naa ku ci nekk si yéen mi ngi laaj mbir mi nan lay demee. Kii ci boppam di Abdoulaye Ngom, ci ginnaaw bi nga xamee ni parquet wa tëgg na ko 15 at ci mbir mi nga xam daal dafa doy waar, ndax dafa lëkkaloo ak yeneen doomu aadama, yegg ci kenn koo xam ni ab jigéen la, waaye nag di xale boo xam ne ay atam matul dara, waaye nag daal di koy siif, moom jeune boobu di Fatou Fall. Ci kanamu avocat attekat bi, avocat am daal dinay xool ba teg lépp li nga xam ni xale bi jigéen bi dund na ko le 24 août 2020. Fatou Fall moom ci boppam dañ koo fekk ci anam yu doy waar, waaye nag fekk ko ci benn kër gu yeggul foofee nag, ca benn bërëb foofee nag lañ ko fekk. Benn bàjjenu gox di Xadijati woon moom ci boppam moo ko gis. Waaye nag jeune bi, xale bu jigéen bi en tout cas, moom ci boppam dañ koo siif, ñetti doomu aadama ñu ko siif. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy récit enquête préliminaire bi wane ko, mooy moom ci boppam dafa daje kuñ naan Babacar, mu koo xam ne ñoom ñaar Mauritanie la ñu xamante. Ci ginnaaw bi nga xamee waxtaan nañu ay waxtu, moom ci boppam mu daal di ànd ak kenn ci ñoom ci benn kër goo xam ni Abdoulaye Ngom moom moo ko doon garder. Kon dafa am ku mu xamanteel, mu yóbbu ko ci benn kër goo xam ne benn xaritam moo ko doon garder, ndax dafa dawee ca Mauritanie ci sëyam. Waaye nag lépp mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi moom naan na, nee na, benn boisson boo xam ne ci la jógee tàggali ko sagoom. Yéen a ngi may suivre. Ci ba mu yeewoo ci la gisee ni dañ ko yàqate yaxeet. Waaye nag moom ci boppam parcours personnel am daal dinay sax tax ba audience bi yëpp daal di jaaxle, ndax xale bu jigéen bi 15 at la am ñu takk ko, maanaam âge de 15 ans, 15 ans la amee jëkkër. Waaye nag ci noonu la daw génn ci këram, muy ci ginnaaw bi nga xamee ni après 3 at yoo xam ne daf ko marié, ci la dawee ñëw Sénégal, fekk sëy ba metti na. Procureur bi nag, ginnaaw bi mu yëgee loolee, moom procureur général bi nee na nañu requalifier fait yi, jënd ci dindi ci mooy bi nga xam ni mooy commencé P, te nga xam ni dañ koy toppeeku yegg ci xale bu ndaw. Donc di wax ne rek ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bu jigéen bi, moom ci boppam nee na xale bi dafa amoon 19 at ci jamono ji nga xam ne mbir mi fa lay am, ca la amee. Waaye nag ñoom dañoo gis ni rek Fatou Fall majeur na ci jamono ji nga xam ne ci la mbir mi di am. Noonee sax nag ministère public bi daal di considérer Abdoulaye Ngom ni koo xam ni daal dafa teewoon ca bërëb ba. Loolu daal lañ koy toppee moom la fe simple fait mu fekkee woon mbir mi daal ci la ko tribunal bi di toppee. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew, mbokk yi, dafa doy waar, ndax moom bu ci bokkul directement sax, su dee sax moom yeggul ci xale bi, moom ci boppam fekkee woon na mbir mi. Waaye nag mel ni dafa loxoom dafa taq ci mbir mi daal. En tout cas mën nañ ko tuddee complice ci siif gi. Ci ginnaaw loolee nga xam ne am na, ki nga xam ni moom mooy avocat am, mooy avocat wu Abdoulaye Ngom, moom ci boppam nee na dafa bëri yoo xam ni leerul daal ci déclaration victime bi nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi di Faat Fall. Donc certificat médical bi ñu boole ci dossier bi nee na amul benn luy wane ni gaañ nañ ko wala yegg nañ ci kawam et cetera. Xale bi daal kon moom la mu xam-xamoon na ko ci noonu. Daal dinay déclarer également que ni xale bi amul woon ndaw, yàgg na ñàkk ndawam. Waaye nag amul benn élément matériel boo xam mën na ci sukkandiku ngir mën a rek yegg ci kawam, ni rek dañoo yegg ci kawam te ñu yegg ci kawam ñu bëri la. Mbir mi nag en tout cas dafa doy waar, ndax ki nga xam ne moom mooy yegg ci xale bi dëggantaan moom musuñu koo jàpp. Loolu la